Lii lan la? Allahu akbar. Badou, lii lan la? Badou, lii lan la? Badou, lii lan la? Hey Badou, réew mi yëngu na.
Eh, réew mi yëngu na.
Hey, réew mi yëngu na, Badou.
Parce que sëñ Xaadim ma ngi nii.
Ay, sëñ Xaadim a ngi nii, borom réew mi.
Ah, Laaj ko sëñ Xaadim.
Waa, lu war a xew suba? Ay, luy xew suba, sëñ Xaadim?
Bassirou Production, lu mu tëgg lan la?
Ay Basir, lu xew?
Kirikou Ndandi Fall.
Wuy sama nday, sentel si ñoor. Hey mbay.
Waaw, suba ku tardé. Suba ku tardé. Dootoo gis làmb bu mel nii.
Ndax lan?
Waaw, suba sëñ Xaadim mooy ñëw. Buuru arène nationale mooy ñëw.
Hey waay.
Am na làmb ji ma koy dinaa leen wax ñaar wala ñett.
Muy lan?
Sëriñ yi nekk fii di talaxu si digg gi TikTok bi laa bëgg ngeen sànnil ma vidéo bi. Ñoom ñi naan Sa Thiès nii wala naa, Modou Lo nii wala naa, ñooñu ay courtier lañ, duñ dara. Fa ñuy naanee Saalum la, fañ koy jëlee xam naa ko. Buñ dof dofloo nag ma weer leen, vocal yaa ngi nii.
Eh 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 eh, sëñ Xaadim, bàyyi li ngay wax.
Xaadim, yaramam tàng na de.
Fii sama kër maam la.
Tey la doon def arène nationale.
Tey lu fi xewoon?
Non, dama ñëwoon pour journée Bassirou Production. Pour jàpp ci journée bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pour dimbale ko ci journée bi. Pour aar bés bi.
Waaw.
Pour jàpp bés bi. Pour bés bi maanaam après Yàlla def ci ndox mu sedd. Lamb ji commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais barki alxuraanu karim, bés bu ma ngembee mbër dugal ko fii, Sénégal yëngu.
Mais waxal Basir, sa diggante ak arène nationale lan la? Ba saa boo bëggee mu neex day neex.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, waaw.
Mais rawaan bi laa xam rek.
Waaw.
Xam tettali, xam sarax. Lamb takka naan.
Waaw.
Daanu ko. Lamb lu ci gën a bëri tettal moo koy daan. Nit ñi nag dañoo yaakaar sangoo ay butéel, 100 butéel. Daanul lamb, daanu defarul lamb. Daanul mbër, defarul lamb. Lamb ay tettal rek ñoo koy def.
Lu tax sëñ Xaadim?
Waaw, mais yow gars yi dañuy sóob nii rek.
Njaga, dafa am lu ngeen tëb.
Lan la?
Sëñ Xaadim daan, sëñ Xaadim dani dafa am sëriñ yu nekk di tallaxu.
Waaw.
Di wax ci Sa Thiès Modou Lo ba ma ci lay waxal.
Waaye yow kooku de waay.
Moom lay waxal.
Ah déedéet, sëñ Mor Sëñ Mor lay waxal.
Kooku da di sëriñ. Waaye Bamba ji daa xam dara Bamba ji.
Sëñ Mor lay waxal, du Bamba ji.
Taxaw leen.
Waaye yow dama bàyyi.
Dinaa ñëw ci Sa Thiès Modou Lo.
Waaw.
Mais dama bëgg ñu ñëw ci li am suba ba pare.
Waxal.
Parce que suba lamb ji Basir tëgg dafa neex. Dëgg la. Ndax ku ne xam ne spécial diggante Jeex Jàmm la ak Sentel Junior.
Junior.
Dama bëgg nga njëkkeel ma ci combat Jeex Jàmm Sentel Junior ba pare.
Waa, Jeex Jàmm moom Sentel Junior doon na combat boo xam ne combat bu neex la. Mais dama gis ne maanaam am na ci mbër moo xamante ni maanaam ñu ngi koy tuutal ci làmb ji. Bëri na. Ndax nañ ko bàyyi xel. Waaw, muy Sentel Junior.
Waaw.
Waaw, nañ ko bàyyi xel bu baax, am na dara ci làmb te yaakaar naa ne am na ginnaaw bu baax a baax. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te incha Allah ci kàttanu Yàlla suba, ku tardé bés bi doo gis sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim dina ñëw incha Allah ci kàttanu Yàlla, ànd ak ay délégation incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Day indi mbër, day indi mbër.
Daa koy indi.
Non, suba indiwuma kenn.
Non, Bassirou lay indi.
Non, suba Basirou Production la.
Mais combat bi waral coow li. Combat bi waral coow li muy grand combat bi.
Waaw.
Diggante Nandi Fall ak Kirikou.
Waaw, dama ciy wax lenn rek, mooy Kirikou bu ko Nandi Fall na ko Nandi Fall bu mu ko xeeb.
Bu mu xeeb Kirikou.
Waaw, mbëru timis la te mbëru ñagas la.
La ilaha.
Bu jàppee day bëre.
Sëñ Xaadim, dégg ñu la wax.
Mbëru timis la te mbëru ñagas la.
Luy loolu?
Kooku samp ndox la yor. Kooku ndoxtu la si bëre.
Moom kan?
La kay fa jaara.
Waaw.
La ilaha illallah.
Dégg nga ma bu baax. Kirikou ndoxtu bëre la. Sampam ci ndox la nekk. Yaa may dégg bu baax li ma lay wax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ku ko xeeb na xeeb nga mbër. Mën na doon champion. Biddiwam lëndëmul si làmb.
Moom Kirikou.
Te jamono jii may wax ak yow, làmb ji lëndëmul si moom. Ay sëriñ bu ñu nelawul dëgg dëgg dëgg, Kirikou mën naa daan Nandi Fall. Waaw.
Mais dama gis Kirikou boobu ba léegi mu ngi woote balaa ci làmbam ji.
Waaw, dama ne la.
Nga xam boobu
Li ma lay wax, dama ne la ay sëriñam bu ñu nelawul, moom Kirikou bu sëriñam yi nelawul ci jamono jii mu taxaw fi mu taxaw nii, mën naa am ndam si làmb ji.
Bu ñu nelawee nag.
Bu ñu nelawee nag, Nandi Fall daan ko.
Mais sëñ Xaadim, yàgg naa ñëw arène nationale, mais ñëwin gi.
Waaw, bii de bu bees Ñëpp a ngi koy doog a gis naa.
Maa ngi koy doog a gis.
Waaw, parce que dañuy jëm ci journée boo xamante ni dafa doon mars. Mars mooy lan? Mars dafa taxaw ci chiffre bi nga xamante ni chiffre 22 la. Mars day taxaw ci chiffre 6. Jullit bi day ñëw, ceddo bi day ñëw.
Kon ceddo bay ñëw.
Jullit bi day ñëw, ceddo bi day ñëw.
Kon ceddo bay ñëw.
Lamb ji dafa am fu muy ñuulee, am fu muy weexee. Waaye nañ dem seeti lamb ji. Lamb kenn mënu koo xam te mënoo koo seet. Seetu lamb naturel dafa am. Waaw, mais génn di talaxu yomb na, wax yomb na, mais jëf moo jafe. Sëñ Xaadim borom réew mi, képp koo xamante ni xamoo ko jamono ji, ndax nga sa bopp te yàq nga bër ko. Ñun Saalum lañ juddoo, déggoo li ma la, dama ne la Sénégal laa la wax fii. Dama ne la bépp sëriñ laa la wax ci combat Modou Lo bi, ku ci ñeme nañ daje seen TV, seen TV.
Lan?
TV.
Nañu invité ñun sëriñ yi wala Lutte TV.
Confrontation.
Ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si TikTok bi ne ci ginnaaw Modou Lo, ñoom ñëpp oo naa leen.
Xaadim am na liggéey de.
Déggoo li ma la dama ne la balaa lamb ji ñëw nañ ñu teg télé ñun ñëpp. Ñu toj fa lamb ji. Ñu xool kuy dem ma ne ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp.
Sëñ Touba xewal.
Ñoom ñëpp, déggoo li ma la ñoom ñëpp ne ñoom ñëpp.
Nga wax leen.
Eh non non, ñoom ñëpp.
Nga wax leen lan.
Dama ne leen del nañu lii Lutte TV du ma yore lamb ji.
Waaw.
Nañu woo.
Ak Bawol.
Ak Bawol kay.
Nañu woo def plateau. Bu boobaa ñoom ñëpp dinañ jënd glace.
Ak Nemen TV.
Eh déggoo li ma la dama ne la bu boobaa ñoom ñëppay jënd glace.
Nar Fall dugal.
Waaw, te bés bii nii incha allah, bés bii nii. Bassirou Production bésam bii. Du bés bu ñuy kale. Waaw.
Mais Mais sëñ Xaadim.
Du bés bu ñuy kale. Ku nelaw da nga yeewu, te kuy dégg da nga dégg, te ku am nopp da nga dégg.
Mais loolu si Bassirou Production.
Bassirou Production mooy promoteur boo xamante ni maanaam boo ma gisee tey di nga ne Ndiaga Star sax moo ma booleeg moom, te fekk Yàlla suñu borom moo ñu boole. Moo gis sama numéro ci TikTok bi, demande Ndiaga Star ne ko sëñ Xaadim laa soxla mu ñëw jàppale ma ci bés bi.
Macha Allah.
Ñëw sama kër donc baax. Alal boolewu ma ak man nit, alal boolewu ma ak ay nit. Bassirou Production sama nit la. Man ñi may dimbale moo ëpp man ñi may fay.
Ñu ko bëgg a gàllankoor.
Barki Seydina Muhammad, man ñi may dimbale moo ëpp ñi may fay.
Noonu.
Yaa ngi dégg, kii dafa nekk koo xamante ni maanaam du ma nekk fii sax di wax. Yaa ngi dégg, mais dafa nekk nit koo xamante ni samp ye togg buñ togg la. Daa ñor ba pare, force da koy yekk.
Eh way Samba.
Da ngeen wax ji.
Dégg nañ wax ji.
Bassirou Production togg buñ togg la ba pare, daa ñor, force da koy yekk.
Hey dimanche.
Waaw, moo tax nag instant bii nii xëy na nag am na loo xamante ni sëñ Xaadim borom réew mi sax du ci àgg, mais li may wax rek mooy askanu Sénégal amul benn maara bu may tiit fii. Moo xam fitis nga yor, moo xam loo mën a yor, boo duggee ci samay 18 ma dagg sa bopp.
Modou Lo Sa Thiès, liñ ciy dégg mystique dafa bari.
Waaw.
Dégg mystique.
Waaye Modou Lo Sa Thiès, déggoo li.